Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nabi al-fatih al-khatim al-amin, jami al-asrari min al-ulumi wal hikam, wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa rida llahi an qutb al-faridi mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, wa rida llahi an sahiba faydati Mawlaaya Alxaaji Ibrahim Niass. Ñu wax jërëjëfe Baay Niass. Ñu waxaat jërëjëfe Baay Niass. Ñu waxaat jërëjëfe Baay Niass. Sant nañ Yàlla cant gu amul dayo. Lim ñu defal ci xéewal, ñi di ko yëg dëgg-dëgg, làmmiñ lott na ci tudd ko, parce que xéewal, ni ko Baay waxee, goo mënta gis dana jeex, borom soxlawaat. Buñ bëggee am xéewal gu dul jeex, dañuy ñaan am kii xéewale. Suñ ko amee, moom mooy jëmmi xéewal. Kon xéewal ga dootul jeex, te kooku dëgg-dëgg mooy suñ borom subhanahu wa taala. Ci Bàyyi jox nañu ko radiyallahu anhu. Loolu moo tax ñu di ko wax jërëjëf, parce que Yàlla nag, annonce bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam annoncé Yàlla, wax dëgg Yàlla, biñ déggee annonce bi, ñun ñëpp ñu Yàlla dimbale ñu doon ay taalibe ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daw nañ uy ji ko. Waaye li taxoon mu doon annoncé suñu borom subhanahu wa taala, confirmation wu wuy ji bi ñu ngi ko amee ci Maulana Cheikh Ibrahim, ci kalimatu tawhid bi ñu jox, nga xam ne kenn ku mu doon ci yéen, xéewal la bu mu yëg ci biir xolam te du mos a jeex. Li tax du jeex, li Cheikh Ibrahim wax ne: wa man shaaqa taama sikri wa sawmi faniyan laqad saaqa sirral Mustafa wa udhifa. Bàyyi ne lii di cafkaak laa ilaha illallah, képp ku ko ñam, li ñuy tuddee at mu jot nga jël ca benn weer woor ko, koor googu dafay mujj jeex. Parce que lu tax? Dafa mos cafkaak ki ñu tànn, mbootam cafkaak ki ñu tànn, te kooku mooy kan? Mooy yonent bi alayhi salaatu wasallam. Kon ñi seen koor jeexagul dëgg-dëgg, dañ mosagul mbóot moomu. Ci mbóot moomu daal du dara lu dul kalimatu laa ilaha illallah. Li tax nag ñi ko mosagul mosaguñ ko rek, parce que dañuy eggagul ci ki nga xam ne moom moo koy mosle, te kooku mooy kan? Mooy Cheikh Ibrahim Niass, moom mi nga xam ne mbóot moomu dafa wax ne: fa faadi minni sirruhu fala ahad yaxsuduni ma arafa Allahu samad. Yàlla mbóot moom nga xam ne moom la joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ci woote, secret mbóot ma nga xam ne dañ koy mos, muy kalimatu laa ilaha illallah. Bàyyi mu ne secret ba Yàlla def na ko ci man, waaye ci ko am sens rek moom moo am jagle boobu pour ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Te nit li ko Yàlla defal ci ay ngëneel dafa rëy, dafa bari. Même ñi nga xam ne egsi wuñ sax ci mbóot mi may wax sax, suñu xoolee rek gis nañ ne Yàlla defal na leen ay xéewal yu kenn mënta takk. Te xéewal yooyu, li ci gën a doy waar mooy doomu aadama bi du ci bàyyi xel, du ko fàttaliku. Looloo tax fàttul Yàlla. Moo tax yonent bi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa toog ba mu yàgg, mel ni dafa mel ni nit ñi bàyyiwuñ xel ci moom, te mënuñuy bàyyi xel ci moom te bàyyiwuñ xel ci suñu bopp. Mu ne: hal atee ala insaan hiinun min ad-dahr lam yakun shay'an maskuran, inna xalaqna al-insana min nutfatin amsajin nabtalihi fa ja'alnahu samihan basira. Yàlla mu ne ndax ñëwalut nit ci heure ci jamonoom, koo xam ne li ko ñëwal moom nit boobu nga xam ne dafa waroon bàyyi xel ci moom mooy kan, walam yëkkun nekkul woon lu jiitu mu di ko ñëwal ci heure ak jamono, di benn mbir buñ mën tudd. Lu nekkul dara luñ mën tudd, su demee ba doon luñ mën a tudd, kon ki nga xam ne moo doxoon luñ mën tudd te mosul dëñ di doon dara, yow mi nga xam ne bi nga doxee dara ci loolu ñu mën tudd ak léegi yàggut, te bis mu ngi ñëw du yàggut dara, dootoo doxati dara ci koog ñu mën a tudd.
Kon kooku, ndax nit ki warul réfléchir di xalaat ci borom boobu nga xam ne moom moo ko créé, fekk ne moom nekkuloon ko am? Moo tax Busiri dafa wax ne: "Alhamdulillahi munsilil xalqi min al adami, suma salaatu ala al muxtaari sil xadami." Nee na ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo sos loo xam ne bi mu koy sos ci ñàkk la ko jëlee. Luñ jëlee ci ñàkk, nuñ koy mën a amalee ci am? Parce que ñàkk mu ngi mel ni air bi ngay gis, gisoo fi dara, noo ci mën a jëlee loo xam ne après danga ci amal? Lii ku dul borom bi mënu ko. Te moom jëlee na ci ñàkk, amalee ci am, waaye ñi am ci seen am ñoom duñ mën xam Yàlla nu mu jëlee ci ñàkk amal ci am. Lu ko indi nag loolu, parce que mbóotam Yàlla suñ borom subhanahu wa taala bi mu wëkkeelu ci Cheikh Ibrahim, loola moom lañ jotagut. Moo tax doomu aadama bu demee ba bàyyi xel nag ci loolu, xam ne Yàlla mooy ki ko bind, te njëlbéenu mbindam mu ngi tukkee ci suñu maam Aadama, nga xam ne suñu borom da koo tabax. Bi mu ko tabaxee, mooñ ko ak ruuxu goo xam ne dafa jógee ko ci Yàlla. La fait que mu nekk moom suñu maam Aadama ruuxu gu jógee ci Yàlla, te moom suuf siñ ko mooñee mu ngi jógee ko ci xaqiqatul muhammadiya. Yu xaqiqatul muhammadiya googu jógee ko ci kënsul ilahiya. Soo toppee yooyu dafay mujj ba dellu ci amuk Yàlla, te amuk Yàlla fa mu nekkee di Yàlla, leneen lu dul Yàlla neexu fa. Fi mu nekkee di Yàlla ba fii ñu toll nii, fu dul moom nekku fa. Waaye yëg gi nga yëg ne moom daf la amal ci ñàkk te nanguwoo ñàkk, loolu mooy problème bi nga am ba tax mënoo réfléchir ci kii nan la la mën a amalee ci ñàkk. Gannaaw nag bu ñu mooñee suñ maam Adama ci tabax bu nga xam ne ci la ko suñ borom tabax, gannaaw ku judd suñ maam Adama ak Hawa rek, yow yaa ngi juddu ci toqanteli man yu. Yàlla mu ne nit ki réfléchirul, du xalaat ci benn un jour bi nga xam ne moom dafa nekkoon benn toq man yu, ci toq man yu boobu sax du lépp moo sosu nekk sax di moom, waaye jël nañ ci loo xam ne boo koy xool ak bët sax xaw na koo bañ a gis, xaw na koo bañ a gis. Ca loolu laa créé kuñ tuddee nit. Ma wàccee ko ci aalam bii, muy ci lal bu yaatu bii di suuf, ak ci baas bu yaatu bii ma tiimale ko muy asamaan, ma jëbatal ko lépp lu mu soxla. Ma wax ko nag léegi boyal naa la ci kaw suuf pour nga commencer di réfléchir. Comme munoo bàyyi ci sa xel ci sa bopp, nga bàyyi xel ci sama mbindeef yi. Moo tax mu ne ca aaya ba ne: "Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi bi leyli wa nahar la ayatin li ulil albab alladina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkarun." Déglul bu baax. Yàlla mu ne kanaa nit du bàyyi xel ci ni ma bindee asamaan, ni ma bindee guddi ak bëccëg. Maanaam nga xam ne dafa jël bëccëg dugal ci biir guddi, jël guddi dugal ci biir bëccëg. Yenn saa yi mu jël bëccëg bi mu leer naññ, nga gis ne lépp loo xool yaa ngi koy gis, te fekk na Yàlla ci nëbbu lëndëm te xamul fu lëndëm ne. Yenn saa yi mu jël guddi denc ci bëccëg, nga xam ne gisuloo dara ci lu xeetoog luy leer, ci bu doon bëccëg mu leer, Yàlla jël bëccëg boobu ak leeraayam boobu nëbbu ko ci biir guddi. Yàlla mu ne kanaan nit du bàyyi xel ci loolu. Moo tax mu ne loolu nag, wuute gi ñu wuute ñoom ñaar, muy guddi ak bëccëg, dafa nekk loo xam ne nit ki daf ci war di xalaat. Waaye nag kan moo ci mën a xalaat? Mooy koo xam ne ulil albaab la. Ulil albaab benn niveau la ci ñi nga xam ne ñoom la suñ borom bind, mooy niveau bi ci gën a kawe ci ñi muy waxal. Moo tax fu mu waxee ulil albaab, soo ko seetee ba ci seet rek, xamal ne mooy ki nga xam ne jaar na ci loxol Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu traité ko ci lislaam, mu jaar ci loxol Cheikh na Ahmad Tidiane, mu traité ko ci imaan, mu jaar ci loxol Cheikh Ibrahim Niass, mu traité ko ci ihsaan. Te déglul bu baax li mu wax: allazina yazkuruna Allaha qiyaman. Qiyaman maqaama rasulillahi la, parce que aqimi salaat, julli soo koy def da ngay taxaw. Naafila, mu teg ci lan? Génne asaka. Asaka kuy mën a génne day liggéey, te ku mënul taxaw doo liggéey. Mu teg ci lan? Oor weeru koor. Oor weeru koor, ku amul ndëgërlu waaye mën a taxaw du ko def. Soo amee ndëgërlu waaye mën a taxaw ba di ko def, da ngay taxaw guddi ga di naafila. Kon taxawaay lu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam indi. Bu jaaree ci traitement wu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci matal ponk islam ba pare nag, mu jaare la ci, mu paas la Seex na Ahmad Tidiane, mu war la yar ci jotaay. Moo tax mu ne qiyaaman wa qu'udan. Nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ñu indil yëpp ci diina, soo ko seetee ay mouvement la yoo xam ne lu ci ëpp ci taxawaay lay dalee wala ci taxawaay lay mujj. Nga gis Seex na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, moom bi mu ñëwee te war a defere, daf ne jarul ngeen di taxaw, toog leen. Moo tax Alquran wax daf ne qiyaaman wa qu'udan, buñ taxawee ba pare ak ci toogaay. Kon nga xam ne kon taxaw rek julli te taxul nga toog leem say tànk toog ci de wérd, taxagut dëgg-dëgg nga bokk ci ulil albaab yooyu.
Te jël wirde woowu nag, benn gënut caa wér wi Cheikh Ibrahim téye, bi Sukayri ji téye, bi Misri yi téye, bi Mohamed El Hafiz téye, bi Alaaji Abdoulaye Niass téye. Ponkal yooyu yëpp ñu ne ngooy ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane yi. Moo tax Baye mu ne gën ci tariqa bi muy tariqa suñ sëriñ bi di Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu. Benn traitement la, waaye toogaay boobu soo ci ñëwee, Yàlla ba léegi soo seetoo mouvement wu julli, amul luñ ci soxlaal nit ki koy def lu dul mu yëg ne moom mu ngi ci benn xaal ak ci benn alam ak ci benn pays boo xam ne mu ngi jaamu boromam, mel ni moom ak borom bi rek ñoo nekk ci benn néeg di diyu ñoom ñaar ci ay kaddu. Su fekkente ne traitement boobu mënoo ci wéree, Alquran ne la kon dellu sil nga am jataay boo xam ne da nga ci réfléchir dolliwaat nooy gën a mën a xamee dëgg-dëgg ki la bindoon ci toqantelu man yi boobu, ki la boyaloon ci diggante asamaan ak suuf, defal la guddeeg bëccëg mu doon ay kaawteef pour yow nga mën ci xalaat. Moom nit kooku mu daje ak Seex na Ahmad Tidiane, mu jox ko ñetti yëf. Seet ko rek, ñetti yëf ba léegi la ko jox, nga xam ne qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Nga gis ne Seex na Tidiane même bi mu ñëwee, xëyul rek jël moom ordonnance am rek di la ci traité, mais dafa xool bi nga génnee ci hôpital bi nga xam ne moom la la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam entré woon, yan dossier nga fa génne, luy sa feebar. Mu xam ne yow ba léegi wéragu la, mu daal di jël la nga xam ne moom nga jëlee ca hôpital ba comme échographie boo def, comme ordonnance bu ñu la bindal, mu jël ko nag bindalal la beneen ne la jëlal bii. Moo tax ngay def istighfar ak salaatul fatiha ak laa ilaha illallah. Nga gis ne kon istighfar bi mooy traitement bi Yonent bi alayhi salaatu salaam doon def. Nga fexe set wecc ci bàkkaar ba nga xam ne doo takkati dara lu dul rek yow Yàlla rek nga dese. Mu ne la nag léegi boo demee ba dese Yàlla, Cheikh naa Tidiane dafa la desewaat beneen buntu pour nga mën a xam ki la bind ci toqanteli man yu, ki bind asamaan, bind suuf, bind guddi, bind bëccëg, def leen ñuy uutu wante pour nga nekk yow borom xel. Kooku nag dafa laaj nga xam ne traitement pour nga mën ko am dëgg-dëgg, il faut nga jaar ci sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax woy kitaaba dafa wax ne ko: wa anta baabullahi ay ibnin ata min xayrika la yadxul. Yow yaay buntab Yàlla bi nga xam ne ku ñëwee beneen buntu Yàlla buru ci sa buntu yow yonent bi Yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam, kooku du dugg. Moo tax bi nga toogee def istixfaar, mooy taxawee maqaama qiyaaman, nga def salaatul fatiha mu taxawee maqaama qu'udan, nga dem ci laa ilaha illallah mu taxawee maqaama wa ala junubihim yatafakkarun. Te xoolal nit ki su xesee ba nekk xaari pire laa wax, nga xam ne li Baye doon wax ci njëlbéenu bayit bi mu wax ne shaqata ama fikri, soo ñëwee ba ci kalimatu laa ilaha illallah ci sa biir laasim, ci ngay doog a sentir guuxu kalimatu laa ilaha illallah, ci ngay doog a sentir guuxu Moustapha mi nga xam ne moom mbóotam kuñ ko nandal, soo téyee laa ilaha illallah nga am ci loo yëg, yaa ngi koy amee ci laa ilaha illallah ci biir jotaay Cheikh na Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu. Bi nga pare ci Cheikh Ahmad Tidiane, mu ne la doyut, doyut, parce que yow ba léegi nii am na ay kiiraay yu des. Jébbal naa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci buntam, waaye des na koo xam ne kooku mënul ñàkk mu ñëw. Te kooku mooy kan? Mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Moom bi nga ñëwee lan la la wax? Daf ne la jëlal kurus bi, li la Yonent sallallahu alayhi wasallam jox doy na, li la Cheikh na Tidiane jox doy na, waaye malade bu ne yaay faj sa bopp. Fexeel médicament yi ni ñu la ko joxee nga jëlee ko noonu. Dose bi nga xam ne moom la la Cheikh na Ahmad Tidiane joxoon, Baye Barhama Niass jëlaat beneen dog joxaat la ko. Te xoolal ba léegi bàyyi lim la jox ci dog, ci salaatul faatiha la la ko jox ba léegi de, mais teewul dafa la ko jox ci ñetti heure, dafa la ko jox ci ñetti heure. Te xam ngeen heure yi, heure bi nga xam ne moo ci jiitu, ak bi nga xam ne da ngay nelaw ba yeewu doo koy def, ak bi nga xam ne après nelaw ba yeewu julli doo koy def. Mu loolu tax nag li tax ma defee ko noonu nag, xam ngeen, parce que lépp yi bàyyi ak lépp yi Yonent sallallahu alayhi wasallam, lépp suñu borom sax dafa am ko, te sëriñ bi daan na ko waxtaanee. Nga gis ne bi nga ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, mu jox la salaatul fatiha, nga def ci ay suur ci ñetti heures yi mu di la wax. Nga dem ba mu yàgg mu jox la kalimatu laa ilaha illallah, mu jox la kalimatu laa ilaha illallah, nga taxaw sikar ko, nga toog sikar ko, nga tëdd di ko sikar. Nga gis ne ñetti maqaama yëpp taalibe Baay boole na ko moom di ci traité boppam ngir mu mën a xam dëgg-dëgg Yàlla moom nga xam ne moo ko bind ci fekk na walam shay'an walam yakun shay'an maskura. Ba mu ñëwee nag ci maqaama boobu, téye salaat faatiha di ko wérd ba egg ci kalimatu laa ilaha illallah, ba mu eggee ca lam doon ut, nga xam ne mos na kalimatu laa ilaha illallah, nan la def? Dafa xattar ba ko ba ca kaw, daal di daanu ci suuf si. Bi mu daanu ci suuf si, ci likkati kalimatu laa ilaha illallah, ba mu yàgg mun a tekki wa ala junubihim yatafakkarun. Bu ko defee nag xaatir ba dellu saat mu ne rabbana maa xalaqta haazal baatila. Man xaw ma woon ndeke Yàlla lim bind ni yëpp dara du ci asaar. Man ndeke mbaam mi ma romb nii lum tekki, lan la tekki, ndeke sax moom la. Nga gis ne moom vérifié boppam, man lu ma tekki, ndeke sax moom la. Nga gis ne kon li ngay gis ni yëpp Ci mbindeefi Yàlla yi nga di leen delloo ci xaqu, boo leen dee ci xaqu, te loolu kenn mënul delloo mbindeef ci xaqu te xeggoo ci xaqaa'iqi. Te xaqu xaqaa'iqi ñoom ñaar dañu niroo waaye duñu benn. Xaqu kenn mënul ci egg te jaar la ci xaqiiqa. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li lay wan ne li Cheikh Ibrahim indi dëgg la, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mooy mos a xëy romb Muaz ibnu Jabal. Bi mu rombee Muaz, mu ne ko: "Yaa Muaz, bima asbahta?" Mu ne: "Asbahtu mu'minan." Yow Muaz, ci lu xëy tey? Mu ne: "Man tey dama xëy ma nekk jullit." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Saalika xaq, loolu de dëgg la, li kulli xaqin xaqu xuquuq, bépp xaq boo gis, bépp dëgg boo gis am na ay xaqiiqa." Mu ne ko: "Wan naa àdduna ginnaaw ak ay bànneexam, jublu naa suma borom. Mel na ni man Muaz maa ngi jàkkaarloo ak aljana ak gaa yi nañ fa nekkee ak nañ fay mos ci xéewal. Mu ngi mel ni maa ngi jàkkaarloo ak safara di gis ña fa dugg ak na leen Yàlla di mbugalee, ñoom ñi nga xam ne xamuñu woon ci lan lañ leen bind." Muaz continue di wax ba mu ne moom de jël na dundam gi yëpp, jébbal na ko boromam, gannaaw bi mu yëgee ne moom nekkul ku exister, ça veut dire moom nekkul ku am. Loolu lu mu koy delloo, delloo na la ci kon walam yakun shay'an maskuran, walam yakun shay'an maskuran. Bind naa nit te fekk nekkuloon dara, dara luñ mën tudd. Te effectivement pour nga mën a consulter waxu suñ borom boobu, pour nga mën ko dégg ci dégg bu gaaw, xoolal nit kenn ku ne ci ñun, bis ñëw na, yow kenn nga taxaw, ñu ne kii may nañ ko jabar, kii may nañ ko jëkkër. Ñoom ñaar ñuñ maye tey, bis balaa ñuy tëdd, kenn ci ñoom mënoo jël yaramam di ko xotti, di ko fees pour xool li mën a sos doom fan la nekk ci ku góor ki, fan nga ko mën a gisee ci yaram. Jagle la boo xam ne suñ borom moo ko jagleel Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Bu ko defee, mboolem bunt yi nga xam ne Yàlla daf ko tëjji, muy bunt ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, bunt ci Cheikh na Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu, bunt ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, mboolem bunt yooyu benn tëju ci. Waaye li tax ngay ubbi buntu pour dugg, loolu moo nekkatul ci buntu yu njëkk ya. Il fallait que nga jaar ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Moo tax ñun am nañ jagle beneen yoon, parce que xaas dafa am, xaasul xaas dafa am, am ak xaas al xaasul xaas. Am ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla ñu bind, def ñu ñuy dund, mu xewle ñu lu ñuy lekk, xewle ñu lu ñuy naan, suñ feebaree xam nañ liñ mën jël pour wér. Loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais nga am xaas mooy Yàlla dimbali la, boole la ci ñi nga xam ne daf leen jaglelee ñu xam ko moom te di ko balaa ñu koy jaam. Loolu xaas la, loolu xaas la. Waaye même xam-xam boobu soo demee ba xam ko avant nga di ko jaamu, am na beneen xaasul xaas boo xam ne mu ngi ci gannaaw xam gi. Geneen xaasul xaas gi mooy nga fexe ba am li ñu tuddee samratul maarif, meññee fu xam Yàlla. Du woon nag garab goo gis mu meññi. Garab yi meññi du yëpp la ñuy lekk. Du garab goo gis muy meññi, te du garab gu meññi ñu lekk ko. Kon loolu beneen xaasul xaas la ci biir xaas. Li ma bëgg a wax foofu mooy, soo seetloo li ñuy tuddee maarifatu billah, nit ñaa ngi ko jël bëgg ko tënk ci ay xarf ak ay kalima ak ay aaya ak ay bayt. Te li ñu tuddee mooy xam-xamu Yàlla ëpp na loolu. Dama lay laaj, su fekkoon garab gi meññoon daaw, meññetu daaw wa ci lañ fas yéene dund ba keroog ñuy dee, mbaa ñun duñu dee ñun balaa dee di jot? Mais dafa meññoon daaw, meññaat ren. Ci meññeefu daaw wa bokkul ak meññeefu ren bi, mais même càq la. Nooy mën a fexe ba nga xam ne di nga am ci biir fayda loolu ñuy tuddee samratul maarifa boobu, nga xamante ne nii lañ ci ñamoon daaw, boo xiifaatee ren, boo ñëwee fekkaat même meññeet boobu mu nekk na mu nekkee woon. Te Yàlla xam na ne meññeet bu ne nekk dana rak ba mu nes meññetu maarifa. Meññetu maarifa du rak, ki koy sàkki ji mooy rak. Maanaam ki koy sàkki mooy rak, waaye moom meññeet wa du rak. Parce que lu tax? Awliyaullahi yi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo leen formé, ñooñu leer gi Yàlla dëxëñ ci seeni jëmm daf leen sax gitan, tellement dafa bari ci seen jëmm, luñ ci joxe du doy. Dañuy dem ba leer yooyu day mëdd seen dund, mëdd seen dund ci façon boo xam ne dañuy toll ci benn dimension boo xam ne dara duñ ko amati, dara duñ ko gisati, duñ gisati kenn. Moom li muy wax ci dana koy wax: aw ma xarit, aw ma àndandoo, aw ma mbokk, aw ma dara. Loolu kan moo ko am? Kenn dong moo ko am, muy qul wallahu ahad, samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Te maqaama la bu ñuy egg, parce que maqaama ahadiya la, àll boo xam ne Yàlla dafay eggale nit ña. Te fa la Bilaal eggoon ba naan ahad ahad. Bul yaakaar ne dañ jël waxu Yàlla adressé ko nit, yow mi nga xam ne nit nga.
Moo tax nag comme nit nga ñu layalee loolu ci Bilal, mais meññetu maarifa maa ngi ñëw de, parce que Maolana Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ñaari wax yoo xam ne dafa dëggal li may wax. Gis nga bi mu ñëwee andi faydu, def nañu wusulu jamial masikina bi habliya te xaqaqahu. Nee na képp koo xam ne ñëw nga ci sa buntu jàpp, dinaa la eggale ba nga xam ne walam yakun shay'an maskura. Mais dafa tourné waat waxaan ne murabbin li kulli aarifin wa muxlis. Murabbin, man may tarbiya, li kulli aarifin, ci képp ko xam. Xam nga ki xees ba wax aarif nga, ndeke dese na ko beneen tarbiya. Bàyyi waxut murabbin li kulli aamin de, murabbin li kulli aarifin la wax. May tarbiya bépp aarif. Te nit ñi dañu foog ne tarbiya benn la. Tarbiya du benn, fatu du benn. Tarbiya mën naa la bis bu nekk mën nga tarbiya, bis bu nekk mën nga am fatu. Fatu mooy lan? Da nga découvrir lu bees ci sa bopp. Loolu mooy fatu. Mais su fekkee Yàlla boole na la ak borom jamono, bis bu nekk da ngay découvrir lu bees ci yow. Heure boo ko découvrir rek mooy tekki ne am nga fatu. Déglu ma wax la benn mbir. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii Dakar di macc mango bis bu nekk, mais xamuñ mango gi ko meññ gan mango la, xamuñ ci dara. Jaay nañ leen ko rek, macc nañ ko, mais xamuñ mango gi ñu leen jaay ndax bi wadde ci kaw bàmmeel la wadd wala ci kaw lu ma mënul tudd sax la wadd, xamu ci dara. Mooy ñi nga xam ne li ñu tuddee samratul maarifa boobu dañ ko for, dañ ko for, dégg ko ci ay wëllu Yàlla yoo xam ne tout le temps lu bees mooy wàcc di jóge ko ci pays Yàlla ba di wàcc ci ñoom. Te bëri na ci ñoo xam ne Yàlla xam na ne jëmmi góor gi ay waxam ci samratul maarifa dañuy làqatu ci ruq di ko déglu, dañu làqatu ci ruq di ko déglu. Loolu ñuy déglu, buñ paree seet nan lañ ci mën a dollee dara wala wàññi ci dara, askanale ko seen bopp. Su ko defee nag loolu la ñuy jël di ko békk nit ñi, di ko tiitaroo, foog ne meññeet bu bees la. Te tey xoolal lim lay tegal tey, ngi yow nga di ko tiitaroo, bu subaa leneen lay indiwaat. Loolu moo lay xamal ne meññoon na ren, waaye bi nga wittee yow boo ragut déwén boo demee itam da nga meññaat, da nga wittaat. Loolu la ñu tuddee samratul maarif. Loolu nag Yàlla moo ko jagleel ñenn ci aarifina billaahi yi, ñu di ko màcc tout le temps, ñenn ñi Yàlla xañ leen ko. Waaye képp koo xam ne da nga bokk ci ñi bàyyi doon wax ne murabbin li kulli aarifin, teg li ci wax muxlis. Kon dañ ciy dégg ne xataa sax nekk aarif taxul nga sell, nekk aarif taxul nga sell. Nit ñi dañuy jaawale ñetti yëf, dañuy jaawale majisub ak aarif ak muxlis, te ñoom ñaar benn bokkul ceeg moromam. Majisub kooku mooy xale bu ndaw boo xam ne xamagul lu xew. Majisub mooy xale bu ndaw boo xam ne xamagul lu xew. Kooku dafa war ñi teete ko, xamaat ko, teg ko ci yoon ba mu xam ni ñuy boo tibbee lekk doo ko def ci sa nopp, ci sa gémmiñ nga koy def. Xale mën nga ko tegal bool mu tibb ba pare teg ko ci bopp bi, parce que xamul ndax ci gémmiñ gi la jëm wala ci bopp bi la jëm. Kooku mooy majisub. Kooku nag il fallait que mu am sëriñ bu maîtriser nan la ñuy téye majisub, man la téye ci aal yooyu, dànkaafu la ci ba nga xam ne doo déborder. Doo déborder mooy période bi nga nekkee ci xaalu majisub, doo def loo xam ne day nekk benn taas boo xam ne boo demee ba nekk xaarif mu di la gàllankoor ci sa dund. Fallou Baye noonu la mel. Majisub bu mu téye bu la traité ba kere ngay nekk xaarif doo am taas. Muy lan? Majisub boo xam ne xes na ba jeexal lépp, Yàlla libéré na ko nag boppam, ne ko yow li nga doon ragal muy safara amatul, li nga doon ut muy aljana amatul. Yàgg man mi nga xam ne maa amal ñaar yooyu dootul ñaar, maa yow benn lañu. Nga jeex, xoolal kooku liberté bi nga ko may. Liberté boobu su nekkul ak seexul murabbi bu ko mën a dànkaafu, sañ na ci tukkal àdduna te dara du ko ci fekk. Nga gis ko egg ci aal yooyu noonu, jël, mën a jël safara. Li lay xamal ne dëgg la, mën a jël safara téye ko ci loxoom te du ko lakk. Nga yaakaar ni ki mën a jël safara téye ko ci loxoom te du lakk, sañu la dem toj banque te dara du ko ci fekk, parce que bi mu koy def defu ko. Mais fan lañ mën jëlee ponkal mu mel ni Fallou Baye mu mën ko téye, maîtriser ko, ànd ak nag soow mi ngay joxe tàng jër ba nga xam ne képp ku ko ñam di caddi caddi, mu ànd ak booy caddi caddi moom mën na la maîtriser. Xam nga loolu c'est très rare, yombul. Nga jóge ci àll boobu nag war a nekk aarif. Boo nekkee aarif nga commencé yëg la doon tàng ci sa dënn bi, nga di ko dégg ca suufu xol ba muy riir, ngay xaatir xaatir bay tomb ci ay yëf muy am. Moom sëriñ bi de Fallou Baye ku mel ni moom da lay mën teewaat dànkaa foxal la. Nga xam ne soo géntee gis Baye Niass mu toog la yow ne la yaay sama taalibe, nga ñëw foog loolu yaakaar ne maa xamal en tant que aarif, mu ñëw ne la loolu dafa am. Amul. Yow Baye mi nga gént, kanaa yëgule ne mooy nafsu, mooy afaax bi, Nga xool xëy benn bis mu dajale benn jëmm ci jëmm ñu wan la ko ci biir gént, du maqaam. Nga romb ko xam ne ndekk lii du dara. Ba kere ngay nekk muxlis. Soo nekkee mu muxlis da ngay nekk sakina. Moo tax bàyyi dina ñetti xemuñu, mooy borom fikra ak borom xaatir ak borom xibaara. Te borom fikra mooy majusub, borom xaatir mooy xaarif, borom xibaara mooy muxlis bi. Moo tax murabbin li kulli xaarifin wa muxlis. Moom nag bàyyi da ko désigné actuellement nii pour moom mu nekk murabbin li kulli xaarif. Léegi nag pour nag sóob nañu ñu egg ci Yàlla, loolu ñun ñoo toll ci domaine boobu, ñun ñoo toll ci àll boobu, mais moom romb na àll boobu. Moom actuellement murabbin li kulli xaarif la. Ñun buñ tarbiya gaa yi muy ko mel saabi seen maahi ba gaa yëpp egg, dañuy ñëw nag dellusiwaat na ci Fallou Baye, nga fekk benn aaya boo xam ne da nga fay jaar gauche droite. Xoolal rek tey nim ñi fe tirilee bismillahi mujriha wa mursa, dafa garaaw. Benn arf ci Alquran bu ko firilee rek da nga yëg ne ndeke kii mooy murabbin li kulli aarif. Da ngay yëgaat ci sa bopp benn pàtt bu bees takk takk takk. Loolu nag koo xam ne da koy joxe ci jamono bokk la koo xam ne la desoon añ ba desoon moom la tàngal ci ngoon gi di ko jox nit ñi pour nañ ko lekk. Mënuñ yem ñoom ñëpp, te kii heure bu ko neex mu taal, heure bu ko neex mu sottal. Bu ko defee loolu li ko indi mooy kuñ tuddee kaamilul asri. Ki ko man mooy ki nga xam ne moom lañ tuddee kaamilul asri, mooy koo xam ne dafa mate ci jamono. Ku mate ci jamono soo ko bëggee xam mooy li ñu tuddee ruhul wujud. Li ñu tuddee ruhul wujud mooy ki nga xam ne li ñu tuddee nit dafa am ruuxu. Ruuxu googu bis biñ ko dindee ci moom mu dee. Kanaa xamoo mboolem àdduna bi, xaalam bi, xatta jën wu ci nekk ci suufu géej di dund, kanaa xam ne ruuxul wujud moo tax deewul. Buñ Yàlla rocce woon ruuxul wujud ci minute boobu, ci la àdduna bi yëpp di dee. Moo tax Yàlla pour mu tukkal àdduna bi, dañ foog ne Asrafil mooy ñëw téye boobu tamit di ko pour nit ñi dee. Ruuxul wujud la naan téqee delloo ko ci alam ba, ñëpp dee. Ruuxul wujud boobu nag dafa am ku ko Yàlla di désigner ci jamono bu nekk. Ki Yàlla désigné nag moom mu nekk ruuxul wujud boobu mooy ki nga xam ne moom lañ tuddee kaamil asri, mooy ki mate jamono. Kooku nag duñ ko xam ci jëmm, duñ ko xam ci melo, du xoote daraja, parce que mboolem daraja yi moo ko peeg. Moo tax su fekkee oote na benn daraja, daraja yi jomb na ko, te ruuxul wujud ki ko yore dara jombut ko. Comme dara jombut ko kay, wax dëgg Yàlla du xoote dara. Su fekkee nag da nga gis ne kooku mati na loolu, di dàq moom ananiyatom bi, yow ngay xoote ci sa ananiya, bàyyi fay rububiya, moom mu taxaw ca maqaamu rububiya, gis la ngay woote ci sa ananiyatu, moom da lay rey. Day xam ne eggu la rek. Te loolu Yàlla moo koy dessiné ci ku ko neex. Ndax nag kii la wala kële la, xoolal rek ki nga xam ne jamono boo dajee ak moom mu witt ca péeb Yàlla ba, meññeent lu bees tàkk jox la ko nga lekk ko. Ñun ñaata at, ñaata at, 10 at ak lu teg lu bare bare bare, bis bu nekk ak fat bu bees. Saa su ko gisee leçon bu bees teq teq ngay mën a jëlee ci Mawlana Fallou Bana Niass. Su ko defee nag loolu saas la, xaasul xaas la ñeexal ñu ñun. Kon loolu ndollan bu rëy la. Li maa ngi wax dëgg la, parce que Cheikh na Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu ak lu mënta xew rek nit la woon. Léeg-léeg nga toog ko dégg ko wax ne waaye man duuma nit, parce que dafa def leena lu rëy ba nee na du nit. Xam nga loolu xaste rawu ko. Wa laqad karamnaa banii aadama. Lu tax nga wax ne du nit? Parce que da nga jëf jëf ji, jëf ji ba pare yëg ne yaa ko jëf. Waaye su fekkoon bi nga jëfee jëf yëgoon ne yaa ko jëf, doo wax ne yaay nit. Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu daf daan wax ne ku ma gis bisu àjjuma, ku ma gis bisu alxames, texe na àjjana ak bis penc kerek kenn du ko xisaab. Léegi ma kanaa xamoo ne gis-gis dafa doy waar. Kanaa xamoo Yàlla li tax mu defal ñu bët, defalul ñu bët pour ñuy dox di xool lu ñu for pour lekk ko, daf ñu defal bët pour ñu xool ko moom. Mais problème bi mooy soo ko waree xool, ci fan ngay fixé sa bët pour mën ko xool? Parce que fafiru ilallah, daw leen ngeen jëm ci Yàlla. Après fooy xaw? Doo am, doo xam fooy aw. Fi nga war a mën aw ci sa bopp rek nga mën aw. Mais nooy awee ci sa bopp, il faut nga jaar ci ki nga xam ne moom la Yàlla désigné mu nekk kaamil xosri. Il faut que nga jaar ci moom. Léegi nag soo jaaree ci moom, ci la ngay yëgee ndimbal li ngay am ci sa diggante sa borom, ba soo waree daw dem ci moom, nga xam ne damay war a daw jëm ci Fallou Baye.
Dëgg la.
Parce que dañ ne Yàlla, Yàlla rek koy xam. Ba pare Yàlla, Yàlla rek koy xamle. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne nañ ko xam, kon xam ko koy war nañ ko nangu. Waaye léegi soo demee ba war ko xam, yow mi ko war a xam te ñu ne Yàllaay xamle Yàlla, kon ci koy xaw du ci Yàlla ngay jëm. Waaye léegi soo dawee jëm ci Yàlla, nga fekk Fallou Baye ak kaalaam mu toog, Nga sukkandiku ko jox ma wér parce que dama bëgg xam Yàlla. Kan moo lay xamal Yàlla? Bu la posé question boobu, danaan ko yow yaa ma koy xamal, yow ku la xamal Yàlla? Mais Fallou Baye te Yàlla nee na Yàlla rek kay xam la Yàlla. Ba pare tam Yàlla rek ko koy xam. Xam nga li dafa doy waar. Lu ko defee nag, ku mel noonu ci jamono, suñ ko waree, dañ ko war a foglu te ko ak suñ téeméeri loxo, fexe duñ toog ba jaan ji romb ñu ñuy dóor diis yi. Mooy li dal xaari fi tey yi, dañu toog naan wallaay kii c'est Aliou Cissé, kooku ni mu meloon ci Baye Niass, dundam gi yëpp Baye la ko joxoon. Moom lu mu xamaan Baye la koy jox, waaw, lu mu xamaan Baye la koy jox, yéem nga ko. Xam nga moom dem na, diis yee fi des, muy aadaara moo fi des. Actuellement nag nga bëggoon ngéeju mel ni kooka, nga xam dara te joxoo ko sa sëriñ, ngéeju wula ko, ngéeju wula ko. Soo ko ngéeju woon, kon ni mu doon def noonu ngay def. Aliou Cissé da doon def lu mu xam jox Baye, waaye lu mu war a xam Baye ko koy jox. Loolu maqaama la, egg ci yombut, te ñun ñëpp foofu lañ war a egg, fa la ndam la nekk. Bi Cheikh Ibrahima xoolee xam ne mboolem xeeti ndimbal yi nga xam ne carrément dana ko dimbale nit, moom bu amee yéene bi, moom bu amee yéene moom Fallou Baye pour dimbale la, l'essentiel ndimbali fenn rek la mën a am, mooy mu defar sa jëm, mu defar sa ruuxu. Waaye pour nga defar sa bopp yow, da ngay fexe nga defar këram, defar léppam. Benn waay wax na ko, nee na taalib bu nekk war nga góorgóorlu, sa sëriñ defar na sa jëmm, defar sa ruuxu, nga fexe defar kon sa kër sëriñ. Waaye defaroo sa kër sëriñ, defaroo sa mbubu sëriñ, defaroo crédit sax sa sëriñ, kon nooy mën a jëriñoo? Te bàyyi wax ne alxidmatu si ku la doxi ak jàngoro bi ñu bëree léegi nii. Kon su ko defee ñun sens boobu lañ am, mu nekk xaasul xaas bu ñu Yàlla jagleel ci pays Cheikh Ibrahim, muy bunt bu ñu xuusoo si Baye, te mooy Mawlana Fallou Baye. Maa ngi ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi ndokkeel sëriñ bi ci bis bi nga ko tuddee. Da nga ko tuddee parce que moom mooy bis bi, te mooy jëmmi bis bi. Te ku ñëw ci bis bi, moom moo tax nga ñëw, te li lay defar ci bis bi it moom la. Kon moo la woon nga sulli ko ca kaw pour ñëpp xamandoo ko rek, waaye su ko bëggee dégg loolu lay tekki. Su ko defee ñu ngi koy ndokkeel ci loolu, di wax ne am nañ chance, ndax amati nañ chance. Chance bi mooy lan? Li ma dégg tey ci néeg bi, man daf ma yéem. Man ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que loo mën a yëg soo dajee ak Maolana Fallou Baye, yëg ne ndeke yow pot rek nga yor, waaye doo géej. Dana la xisaab. Te li ci gën a yéeme mooy bu xesee bay wax, kenn ku nekk fi nga toog danga naan sëriñ bi moom tey man rek la jëlal aal, man rek lay wax. Fekk xoolal, kanaa xamoo la bët buy xool bokkul ak xaatir buy sar. Am na koo xam ne dañ lay xool rek, boo ne salaamaaleykum, bu ñu téye seen loxo rek, xamal ne lii sa sikk yëpp transféré nañ ko ci jëmmam. Ñetti na ko, xam na ko. Léegi nag pour moom mu mën la traité, il fallait que mu toog egle di la xisaab. Nangam kanaa xamoo nangam nangam. Yenn saa yi mu joxe exemple ci kenn, nga ne pourtant man lay wax, parce que su joxe exemple ci day tombé yow loolu nga doon def wala loolu nga doon wax. Soo paree mu ne waxuma la, te xam nga ne yow la doon wax. Yii ñun yëpp ay yëf la yoo xam ne sëriñ bi koy def jamono bareetul. Sëriñ bi koy def jamono bareetul. Léegi li intéressé ñu bari ci biir fayda bi, nañ ma jéggal, il faut que ma am kaala bu rafet, am yére bu rafet, di wax ay xaqaayiqi, di wax ay nisab, muur sa lépp ba kenn du la gis, nga naan maa yor lu bees. Lu bees foo ko yoree, koo koy jox? Yow lu bees nga, fooy jëlee lu bees? Li beesul mooy xaqaayiqi arba yi nga xam ne ba Yàlla sant àdduna ba léegi ñu ngi dox. Yow benn tëjali nga rek boo xam ne yaa ngi nii, après yaa ngi nii di dem. Lu la ci boole? Kon lu bees li nga yore, ku la ci aussi sax moom déggul lim xam. Bu ko déggoon rek dana xam ne yoroon dara lu bees. Su ko defee nag ñun, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ngëneel boobu nga xam ne moom la ñu suñ borom jaglee ci suñ buntu sëriñ di Mawlana Fallou Baye. Ñu ngi jéglu tamit lu bari, xëy na ñun dañ ñu yenn luñ attunul. Buñ yenee nit lu mu attunu, fokk fekk day onk. Onk yi nag mooy wax yi ngeen di gis ñuy wax, waxu ku ñàkk pexe la, waaye ku ne xam na ne Mawlana Fallou Baye benn minute am, 3 heures de temps yi nit ki wax ci xam-xam, benn minute Fallou Baye moo ëpp foofu sens ci yow mi déglu, parce que li nga ci mën a dégg ak li nga ci mën a jëriñoo. Bi may ngalalale nii, xaar ba mu jël microphone bi rek pour tàggatoo. Ci kaw tàggatoo bi rek ci nga yéege ndekk kii waxtoon dara ak li muy wax yëpp. Loolu Yàlla ko ko may, ba pare may ko ko, ñun la ko may, parce que moom jëriñoo ko, ñun ñoo koy jëriñoo. Su ko defee ñun ñëpp takku liggéey, ñun jas bu sirri, lii mooy suñu warteef, comme ni ñu defal Maahi. Su xewlee kum xewle ci ñun, ñun ñu fekk sol suñu dàll ñëw fekkale ko, ba pare jàppale ko, ba pare dooleel ko. Loolu ñun ñëpp la war. Kii mu ngi nii, mu nga jógee ba Siin ci guddi gi la dagg iteem, jógee ko ci conférence, ñëw fekkale si ko. Ñun ñëpp nañ fexe ñu mel noonu. Sëriñ wax na ko ci gàmmu gi passé, ku aye bëgg ko la fekkale si. Su fekkee doo fekkale ci kenn, soo ayee kenn du la ñëwal.
Bu ko defee loolu ñun ñëpp nañ ko téye. Ñi xam ne nag wax dëgg Yàlla def sirri ëpp na lii, parce que imaginez benn message su Fallou Baye moo tax su ñett ñi toogee muy wax, bul jàpp ne Fallou Baye yow lay waxal. Mu ngi wax ak yow, mais mu ngi wax ak tubaab ba nekk ca biir États-Unis, mu ngi wax ak koo xam ne mu ngi nekk ba Espagne, parce que message am day sàmm. Bokkul ak loo xam ne buñ ko dugalee YouTube, soo duggee ba ne alhamdulilah rek, kooku déconnecté.
Ñas ñas.
Ndax mën na toll ak ki xam ne bu bësee nga bu defee salaatu ala nabi, def ridallah Cheikh Tidiane, def ridallah Mawlaay Cheikh, fi muy ubbee rek moo tax il faut nga may ko écho pour déglu ko. Mu di la sol, di la sol ba yeesalal la li nga nekkee yëpp ca bitim réew. Yàggul dara, am na koo xam ne man mii ci la ci man la ñuy la yeeslu, ma paas ko sëriñ bi su waxtaanu Taybaan moo ko gis bu fu ñu toll kooku ñi gën a am àll ci fayda bi ci la bokk. Su waxee nga da nga yaakaar ne waaw, kii fu mu jàngee li wax. Kenn def ma message mu ne pourtant li may wax nii ngay gis ne ma di ko gëstu bi ma xamee Fallou Baye ak di waxtaan ca laa ko xamee, te mu nga ba Espagne ba léegi gisu ko Fallou Baye bët ak bët, te message bi mu defoon Taïba rek moom la dégg. Nga xam ne kon moyens yi ñuy tubaab bi indil, loolu moyen la pour moom, parce que ay message sax dafa war di jàll, parce que moom la Cheikh Ibrahim dafa mel ni moom lañ dessiné ci kanamu aarifina billahi pour mu régler leen. Loolu bu ñu ko Yàlla jëlee lu ñu noonu sens la. Wax dëgg Yàlla, sëriñ bi dañ doon nan nati di góorgóorlu rek, ñu ngi jéggalu ci lépp li ñu wax loo xam ne waruñ koon wax, waaye am yéene rek jotal loo xam ne ñu ngi ko yëg suñu dënn ngir bëgg ci leeral tuuti ci loo xam ne xaw nañ koo xam te doo xam-xam ci ronam moom, waaye mu ngi forma ay dina ci lu mel ni xañ na suñ mënee ci ronam, buñ demee foo xam ne nekku fa, danañ def lu raw li ñuy def ci si kanamam. Loolu lañ amoon loo xam danañ ko ci kii. Alhamdulilahi rabbil alamin, xaq qadri miqdaar seen jërëjëf.
Bismillah.